Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Bismillahi rahmani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasir mahawta aybi innaka albasir. Humma salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababi hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Rajawna ila naar faal li jannati kawsara sharifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kilifa yi fi teew, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, sëriñ baa ngi nuy nuyu sëriñ Amdi Xadi Faal, jëwriñi maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy am nuyoo bu ànd ak ko cant, ànd ak ko ñaan, ànd ak ngërëm ak xol bu sedd ak xel mu dal ci taxawaayu rafet yii nga xam ni li ci dal am xelam dëgg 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 mooy dafa am lu sëñ Abdou Lahad waxan te loolu dalunu. Sëñ Abdou Lahad danoon saaba ya àndan ak yonent bi dey ak mag ña àndan ak Sëriñ Tuubaa lañu aman sunu yaakaaree ni duñu ko am, nee na doyee di dong nu ko yóbbu ak ñàkk jom. Yéen nag doyee di wuleen ñàkk leen jom. Ba noppi nag am lu sëriñ bi waxan ci sunu kanam 1975, mu am ab maître maçon ba farlu nga xam ni Ibrahima Ndiaye rek la tuddan. Waaye sëriñ Assane Fall ne Ibrahima Ndiaye Faris la. Jànkat yëpp nag xam nañu Faris. Faris daal ci arab yi muy gërmi, muy gërmi. Dafa am giir ku tudd giiru Faris nga xam te ni dañuy amu fit, mën a xeex, duñu dellu ginnaaw te am kattan. Mu ne ah, Ibrahima Ndiaye Faris la. Faris joojee daa jënd ab gàtt ngénte ko ba noppi nag di tudd katub Yàlla boo xamante ni bu nee der fii, boo taxawee ci jàkk sëñ si saar yu di ngay dégg kàddu gi. Sëñ Assane ah, Ibrahima Ndiaye turelam bi ak turu Yàllaam wi ñooy ànd, turel bi ak turu Yàlla yi. Daal di na ab murit nag bu dee liggéeyal ab sëriñam, sëriñ Assane Fall laay wax yoo xam ne te fa laa ma fekk. Ab murit bu dee liggéeyal ab sëriñam boole koog turu Yàlla, saxaaru ñaari bopp la yor. Daa ne saxaaru ñaari bopp nag lu mu ñu di mu dem, yéen nag saxaaru ñaari bopp ngeen yor. Kon nag nu diglu sëñ Maam Cheikh mu jottali nu kàddu sëriñ bi ak i ndigalam. Nee na mi ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di nuyu it ci turu sëriñ Amdi Khady Fall, di nu jaajëfal bu baax itam nag, waaye di tàmbalee nag ci kilifa yi fi nekk ak mbooleem jëwriñ yi ak magi taalibe yi ak way xarale yi. Waaye nag di nuyu nag bokki taalibe yi nuy jàppale yépp, muy góor ñi muy jigéen ñi. Dina jottali it jaajëfi sëriñ bi, dina jottali it xelam mu dal ci mbooloo mi, dina jottali itam ay ñaanam. Ne loolu nag war naa waral nu war a rafet njort bu baax ci sunu bopp, ndax day wax naan mag da doon wax naan ñaaw njort mi ngi tàmbalee ci nekk ci lu baax ba noppi di xaarub sofaan. Sëriñ bi moom waxam mooy lépp Dina baax. Sëriñ bi moom, boo ko nekkalee, moom dalay nekkal. Ndax ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Waaye ku nekkal ku nekkal Yàllaat nag, Yàlla nekkal la. Te suba ba tey yéen a ngi ñaq jëme ci Yàlla. Mu doon loo xam ni du nax say mukk, lu ñu nuy dencal la. Nee ndax ñaq, ñaq gor la koy génne, duy caaxaan. Liggéeyal Yàlla, am naa féq mënu ko. Kon nag yéen ñi nga xam ne da ngeen di liggéey sunu maam, di liggéeyal Yàlla, na ngeen dalal seeni xel te rafet njortit bu baax ci seen tey ak ci seen ëllëg. Sëriñ bi sant na leen bu baax, jaajëfal na leen bu baax. Waaye nag nii ñu koy waxe saa su ne, ni mu koy waxe saa su nekk, cant gu nekk ak soññee la. Bu la sëriñ bi santee, da nga ko war a feddalee sag laxasaay, taxawaat temm ngir kàddu googu yi nga déggan ci moom, nga déggaat ko. Na sëriñ bi day wax naan jaajëf yu bari mooy tax am ngërëmul Yàlla. Te boobaak léegi yéen a ngi koy dégg. Waaye nag nañ jàpp rek te ba, ndax ni ko sunu maam waxe woon, jàpp te ba àgg fu nu jëm rek. Ne li mu bëgg a wax mooy liggéey bi dafa des jóob. Taxawaay yi nga xam ni am nañu ko ci fan yii, nun ñëpp teg nañu ci sunu bët ci li mu nu jural. Liggéey bi dox na doxin woo xam ni yéem na ñëpp. Nee na loola nag, bu nu bañee mu dakk, nun ñëpp bu nu xëyee nañu ñëw ci liggéey bi rek. Ouvrier yi, muy ñi leen di jàppale, muy soxna yi, muy kilifa yi, ndax kilifa yi ànd ak ñoom ak magi taalibe yi ñoo leen di tax a sawar. Booy liggéey sëb sëriñ, foo wëlbati ko gis ko, gis ko, da ngay sawar. Kon nag kilifa yi ak magi taalibe yi ak mboolem ko fi nekk, ndigal li mooy nañuy teew ci liggéey bi rek, bu wéyal niñ doon doxee, fexe koo jëme kanam, tem bañ a dellu ginnaaw. Sëñ baa ngi nuy sant, mi ngi nuy jaajëfal. Ginnaaw loolu nag, mi ngi soññe tamit ci mbiri Tabaski yi. Sëriñ bi nag dafa am baat bu muy wax, day wax naan Yàlla tëlewul dara, Yàlla amul kumpa. Waaye mu teg ci tamit di wax naan lépp mën naa dox, lépp mën naa dox. Ab Baay Faal, ay liggéey yu bari waru koo jaaxal. Moom loolu da ko war a gën a dalal xelam ci li muy sàkku, ndax ay bunt la yu ñu ko ubbil. Tabaski yaa ngi fi, liggéey bi war naa dox. Dañuy boole lépp téye ko. Sëriñ bi daal li mu wax mooy nanu waajal Tabaski yi, na ko kilifa yépp waajal. Képp koo xam ni sa yaakaar dafa nekk ci maam Cheikh Ibrahima Fall, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kilifa yi ak jëwriñ yi, soppe yi ak wëllëre yi, sëriñ bi nee na nañu waajal Tabaski yi. Doxin wi ñu dox ci ndogu yi dafa mel ni Baay Faal yëpp, kilifa yëpp, jëwriñ yëpp, la leen sëriñ bi waxan, wax leen ni lu ci waay jéem te Yàlla rekk tax, dinga ko mën. Nee na loolu moom la waxal ci Tabaski yi. Dafa wax ni nanu jeex sunu bopp. Am na loo xam ni maam Cheikh Ibra def na ko ci nun, mi ngi ci sunu biir. Waaye nun nag, sunu jom, sunu njàmbaar, sunu fulla, sunu fayda moo ko mën a génne. Kenn ku nekk ci nun, boo xewleen suba rek, loo bëgg ci xew mi, sëriñ bi dala ciy fekk. Kon nag bu sëriñ bi wootee laaj ay Tabaski, loolu war naa jàpp de, te lu ci waay jéem dina ko man. Kon nag ndigal laa ngoog. Wax na ni buñ demee ca xëyta la, bu nu ca àggee, kilifa yi Ak taalibe yi mën nañoo tàmbali indi seeni tabaski, indi seen jëf ba bañu ko yóbbu nag. Kon nag ndigal laa ngoog, na ko ñëpp bàyyi xel. Jërë ngeen jëf.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.